Jërë ngeen jëf sunu mbokk internet yi, mbokk yi maa leen di nuyu, yéen ñi nekk ci biir réew mi ak yéen ñi nekk ci bitim réew. Mbokk yéen ngi ci Bawol Info TV, Abdou Khadre Seck moo nekk ci kàddu gi, kàddu gi di bàyyi ko fii ci dëkk bu sell bi di Touba. Tey di samedi 19 ci weeru juillet atum 2024, ñu dikk ak yéen ci jàngatu bis bi. Tey nag dañoo bëgg a wax ci ki nga xam ne mooy Kocc Barma. Turu Kocc Barma bu ñu ko tuddee ci Sénégal, ñu bari seenu fit danaan rës, ndax ñaawteef yoo xam ne Kocc Barma def na ko ci réew mi ak ñi nga xam ne yàq na seen dund. Dañu bëgg ñëw nag ci mbiri Kocc Barma moomu de A à Z. Ki nga xam ne moom lañ wax ne mooy Kocc Barma te police teg ko loxo di El Hadji Babacar Dioum. Moom nag ci xibaar yi nga xam ne am nañu ko, doomu Cheikh Tall Dioum la. Cheikh Tall Dioum di homme d'affaires. Cheikh Tall Dioum nag bu ñu ko tuddee xel yépp dina dem ci boisson bu siiw bi fi nekkoon ay jamono di Lisa. Ki nga xam ne mooy El Hadji Babacar Dioum mii nga xam ne teg nañu ko loxo nag, ñi ko xam ñépp nee nañ nit la koo xam ne ku kuul la. Nit ñu bari tamit bi ñu déggee ñu koy tudd ci mbir yi dar nañu seen gémmiñ. Waaye nit dafa lëndëm, nit dafa lëndëm. Li nga xam ne aussi moo ci am mooy ñi nga xam ne ñooy waa cybercriminalité, ñoom ñoo ci def liggéey bu am solo. Ndax division spéciale cybercriminalité ci njiitul commissaire Pape Mamadou Djidiack Faye, ñoom ñoo ci def liggéey bu am solo. 17 ci weeru juillet lañu dem teg loxo ki nga xam ne mooy El Hadji Babacar Dioum. Bi ñuy dem nag, brigade d'intervention polyvalente ñoo leen ci jàppale, maanaam ñi nga xam ne ñooy waa BIP. Police nag dañoo yàgg def enquête ci lu jëm ci mbiri Kocc. Léeg-léeg daa ngeen dégg ñu ne jàpp nañ Kocc, jàpp nañ Kocc, wala ba mu yàgg ñu ne du Kocc. Mais bii ñi nga xam ne ñooy enquêteurs yi am nañu ay éléments yoo xam ne kenn munta nattable ne Kocc la. Ndax xam ngeen ne site internet yi nga xam ne moom lañ doon dugal vidéo yu bon yooyu, ndax site internet nom de domaine yooyu jënd la, ñu héberger la te danga koy fay. Enquête bi dafa wane ne site yooyu fay gi ñu leen doon fayal ci compte bancaire u El Hadji Babacar Dioum fa la doon jóge. Leneen li nga xam ne aussi am na ci mooy Kocc bi ñu demee di ko teg loxo, bi ñu demee di ko teg loxo fekk nañ fa ay puce téléphone yu baree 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 bare. Puce téléphone yooyu nag buñ ko utiliser, buñ ko jëfandikoo, dinañu xam Kocc kan ak kan la doon yónnenteel message, kan ak kan la doon waxal téléphone. Moo tax enquête bi lu ñu ko mën a xóotal moo gën, te gëm naa ne enquêteurs yi ca la ñu nekk. Kon nañu surveiller li nga xam ne mooy frontières yi, ndax Kocc munta def lépp, dafay am ay complice ñoo xam ne ay complice la ñuy doon ngir yàq seen wujju wala seen xarit wala seen dëkkandoo wala kuñ bokkal bërëbu liggéeyukaay. Ndax bu ngeen fàttalikoo sax, am na benn homme de tenue boo xam ne Kocc da ko doon chantage, naan ko da ngay def social, defal lii, defal laa, di jéem a ronq ci moom xaalis. Am na fi ab journaliste bu jigéen boo xam ne commencé woon naa dem, macha Allah, jekk nekk ci benn organe de presse, benn télé, di présenter journal, mais bi vidéo am génnee la gàddaay, àddunaam yàqu. Ñenn ñi nag dañu naan Kocc ci benn côté doon na yar ñenn ci société bi, ndax nit ki warutoo simmeeku ba set di filmer boppam. Nit ki lu ma filmer filmer boppam, moom moo filmer boppam, moom moo ko denc ci ab téléphone am, moo xam jëkkëram la ko doon yónnee, moo xam kenn amul sañ-sañ jël di ko fësal ci mbedd mi. Loolu mooy li nga xam ne moo ci am. Mais mbir mi nag li tax ñu teg loxo ki nga xam ne mooy El Hadji Babacar Dioum mooy dafa am Benn xale bu jigéen boo xam ne dafa am ku ko doon chantage, koo xam ne nee nañu Muha lañ koy wax, Muha. Si la magam bu jigéen dem porter jee plainte, après si la ñu déclenché enquête bi ba teg loxo ki nga xam ne tey moom mooy Kocc mi. Kon enquête bi bu ñu ko wéyalee, jàpp naa ne ñu baree baree bari dinañu leen teg loxo ci lu jëm ci wàll woowu. Ndax moom Kocc fekk nañ këram xaalis, fekk nañ fa fetal, maanaam arme. Beneen bi tamit teg nañu loxo ay oto, ay juróom-ñetti oto yoo xam ne teg nañu ko loxo. Ndax El Hadj Babacar Dioum mi da doon yëngatu tamit ci lu jëm ci wàllum jënd ak wàllum njaayum oto, da doon liggéey ci mbiri oto ak oto yi ñuy dugal ci dëkk bi ak seen ñoom. Ndax ci presse bi sax nee nañu oto yi nga xam ne teg nañ ko loxo, am na ci oto boo xam ne gis nañ ko fan yi la jàll, tiktokers bu jigéen bii di Maam Ndiaye Savon dugg ci oto boobu doon dem ci benn ngénte benn mbër. Léegi nag oto boobu ñu tegaale loxo te Maam Ndiaye Savon nekkoon ci, dafa luye oto bi wala moom moom oto bi wala dañ ko ko abal. Moo tax enquête bi war nañu ko gën a xóotal. Moom mi nga xam ne mooy El Hadj Babacar Dioum nag, ay atam a ngi toll ci 38 at, mu am benn jabar ak benn doom. Leneen li nga xam ne am na ci mooy jabaram tamit déglu nañ ko. Démb déglu nañ jabaru ki nga xam ne mooy El Hadj Babacar Dioum, ndax dañoo njortu ne dafa am ay société yoo xam ne daf ko def ci turu jabaram. Waaye nag mbokk yi, am na ñoo xam ne day seen bëgg-bëgg mooy ñu fësal nag photo ki nga xam ne mooy El Hadj Babacar Dioum. Naam, amaana njortu nañ ne tooñ na ay nit, mais ndax jotagul na pour ñu fësal li nga xam ne mooy ay image am. En tout cas daal mbir mi mafia lay doon, réseau bu gudd a gudd bu yaatoo yaatu lay doon. Moo tax dafa jara surveiller bu baax a baax a baax a baax, ndax lu jege 5000 plainte, 5000 plainte nag ça veut dire que lu jege 5000 vidéo, ndax ordinateur bi ñu fekk ci moom fekk nañ fa ay vidéo yu bëree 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 bëri te ñu loru ci mbiri Kocc. Ay ancien ministre, ay journaliste, ay avocat, ay artistes, ay influenceurs ak ñeneen ak ñeneen ñu bëri ñoo xam ne seen dund yàqu na. Am na ñoo xam ne amaana misère nañ ba dee ngir seeni vidéo yoo xam ne fësal nañ ko ci mbedd mi. Ndax xam ngeen ne xale bu gis vidéo yaayam wala papaam ñu fësal ko ci internet bi, loolu mën naa yàq dundu asgor. Mbokk yi, ñu leen di sant di leen di gërëm, jërë ngeen jëf, jàmm ak jàmm.